Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnante ay kàddu yu gàtt rek ci mbir moomu nga xam ni moom itam lëmbe na réew mi fan yi, muy coow lu topp wala toppati Ousmane Sonko. Man dama ne woon sax duma ci addu wala boog duma ci teel a addu, di doxal wa in jaakum faasiqum bi naba'in fatabayyanu. Bu leenu kàccoor dikkalee ab xibaar, na ngeen ko leerlu. Ma gis ci tamit wàllu politique, muy ndëgg sërëx yooyu nga xam ni yaakaar naa ne ñu bare sax xaw dañ naan c'est de bonne guerre, maanaam loolu lu mën a nekk la, ndax loolu conception politique wala boog ni ko doomu aadamay sénégalais yi jàppe noonu lañ ci gis ñoom, mooy xasante, waxante lu bon, lalalante ay ndëgg sërëx, worante, weddente, ànd tey xuloo ëllëg. Yooyu mooy politique. Image boobu la ñuy joxe ba nga xam ni ñu bare sax soo déggee ñu naan duma ci dugg ci politique bi, yooyu ñoo tax. Ma ne kon bu xibaar dikkee jóge cib kàccoor, moom la suñu boroom wax, donte nag xibaar bu ne sax des ko war a leerlu, rawatina nag ku jóge ci koo xam ni kii jigéen ju moom boppam la, jigéen ju moom boppam. Bërëb yu mel noonu 95% jigéen ya fay nekk jigéen ñu moom seen bopp la ñuy doon. Ñett ñeent nga ciy génnee ci 100 yoo xam ne yi xëy na situation àddina moo leen fa yóbbu, mais ñu ci bare liibar, sànku, ñàkk bu yar, ñàkk cëslaay, parce que bërëb yu bon lañu. Maanaam prostitution déguisée mooy loolu, prostitution déguisée. Li may wax naan la politique est un infini mélodrame. Yii man duma bett mukk, te it yaakaar naa ne ndey mbil ji moom bett ko, ndax wër naa xam ni waxoon na ko, defe naa ëmb naa dong lañ ma waxagul. Danañ ko ne ëmb nga, na xaar tuuti, danañ ko wax lu gën a garaaw, ëmb nga, doom ji yaa ko jur, dana ko dégg, parce que Sénégal lu bon daf fi am doole. Lim fi amee doole mooy ñu jël jigéen joo xam ne ji ay valeur, ay waxam waruñ ci woon taxaw, maanaam warutoon a jur coow lu toll nii. Waxam warutoon a def 20 wala 30 minutes, une heure de temps, wax ji ñu jàll dem, parce que kooku ku nekk sa nga ko waroon a natt ci sa bopp. Am na ñoo xam ni seen dara warutoon a taxaw 30 minutes, waaye nag dem nañu ba tàmmal ñu loolu ci réew mi. Plateau télévision yii ñañu fay indi ñuy wax ay nit ñoo xam ne mii ci réew mu mel na Sadoom sax duñ fa woon am voix, voix duñ ko fa am. Dëkku ba nga xam ne fa la Loot nekkoon te ñu alag leen, buñ fa nekkoon duñu am baat, kenn du leen ko fa jox. Nga dikk teg leen ci plateau yi, ñoo nekk au devant de la scène di wax di sànni, di wax di sànni, nit ñi déglu leen di leen topp. Mais réew mu mel noonu lu fa xew warut a bett kenn. Ndaw si nga xam ne moom la ñu dem di laaj muy leeral, moom it daanaka wuutewul ak kële, ba pare di illettré nag, sperme sax mënu ko wax, baatu sperme xamul lu mu doon. Illettré koo xam ni ki jàngul dara. Waaye kan mooy responsable dans tout ça? Le premier responsable, c'est l'État. Ñu bàyyi ay salon di proliférer, nga xam ni foofu prostitution déguisée moo am, ak cagatu dong moo fa ne, leneen nekk fa. Te loolu mooy réew mi ci aspect yépp, même ci diine jii li fi xew ku ne gis na ko. C'est un pays pourri, dafa nëb, dëkk bi ci boppam, réew mee nëb, foo làmb day dagg. Nga seen télévision yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi, ay charlatan di nax ay nit 24 heures sur 24, di lekk seen alal, di leen sànq, di leen réeral, ñu bàyyi ko ci réew mi. Kon lu mel noonu sax daanaka su fi nekkee da nga naan nekk na fi mu war a nekk, nekk na fi mu war a nekk. Kanta Sonko moom am na part de responsabilité ci lii. Wax naa ko ay nitam, yaakaar naa ñett wala ñeent yu ma ci mës a waxal, ne leen dafa war a xam nag li muy yootu du lu ndaw.
Darajay président de la République, soo demee ba àgg di ko ñoddi, dafa am noo xam ni yow yaa ko war a defal sa bopp. Enquête de moralité waruloo àgg ci ñu la koy defal, yow yaay defal sa bopp moralité boo xam ne bii kenn du am lum lay waxal. Su doon ci réewu tubaab yi day, su dee ci réew mu mel ne États-Unis, ragal naa ni doo nekk président jamais de la vie, parce que bërëb yu mel noonu boo ci mësee jaar ba ngay waxambaane rek wala ñu ramasse la en état d'ébriété, yooyu buñ ko toppee ci sa enquête de moralité, juge yi dañ leen di topp ci loolu ñoom ba nga xam ni pour nga nekk juge États-Unis kenn mënu laa wax fi ñu lay jaarale pour xool sa set, sa intégrité. Kon moom waru na xam ni su fekkee ne loolu am na, su dee mës na fa dem, war na xam ni foofu du place am. Nit la nag, doomu aadama day juum. Bërëb boobu du dagan mukk ci jullit laa wax, bu góor nekkul ci daruuriya wala bu jigéen nekkul ci daruuriya di seq ak koo xam ni kii ko xaraamante la ci moom. Du dagan mukk, jamais de la vie, sauf cas de force majeure. Masalan nga ne kii kat kinésithérapeute la, loolu mooy liggéeyam, kinésithérapeute la, maanaam moom massage profession la ci moom, te mi ngi ci hôpital yi. Hôpital boo dem fekk fa koo xam ne kii loolo liggéeyam la, professionnalisme la ciy def. Ba pare bu la gaañoon tey jii, responsabilité am engagé. Kooku su boobaa muy góor muy jigéen sa yoon nekku ca, da nga ñëw di faju si mu lay faj. Waaye su dee massage yu bànneex rek, massage yu damaa sonn ñu maase ma, day xaraam ci jullit muy dem ñu ko cay maase, xaraam na ci jullit. À la limite lañ la cay mën a may, à l'extrême limite lañ la cay mën a may mooy sax nga ki lay maase di góor na yow wala muy jigéen na yow, te bañ a àgg ci sa benn awra ba nga xam ne sa diggu ginnaaw mooy metti, mu la koy dàmpal di la ko maaseel. À l'extrême limite buñ doon mayee bay mayee sax dañu naan foofa, waaye jigéen ak moroomam sax am na foo xam ne fii su ci dee ko araamante waruñu fa àggante. Kon loolu ñuy wax daruriya amu ci, kon waru fa woon dem. Massage bi nga xam ni moom nga bëgg, sa frère mën na ko, sa sœur mën na ko, sa jabar mën na ko, ñi nga àndal di say mbokk war naa am kenn koo xam ne kii soo yoree sa pommade, loolu la ndaw si wax, danañ indi pommade am. Pommade boobu kay mën ngaa toog sa kër ñu defal la ko, su fekkee ne sax waxi ndaw soosu wér na, parce que kooku ay waxam moom it wérul. Kenn du saxal waxu gérante bi, kenn du saxal waxu kooku, parce que ñoom ci ñi ñuy wax faasix ca lañ leen di dugal catégorie boobu. Parce que ki defar bërëb bu bone noonu ak ña fay liggéeye ak ña fay dem di leen fekk ñépp ci faasix yi lañ leen di boole. Li wér te wóor, kon seeni wax du wér. Dégg naa benn màggetuk seytaane goo xam ne gii moom toujours musiba lay wax, waxati na it loo xam ne lii diine ko fenloo, moom diine ko fenloo, ndax alquran ak hadis mooy suñu référence ci atte. Màkk jee muy wax naan su doon foofa dañ lay rey, dama ne ñaar góor ak jigéen dugg ci biir néeg tëju du sabab ñu rey leen. Amul benn atte sharia bu ko saxal, amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dénk nañu, nee na bu leen nangu di wéet ak ku dul seen koj aramante, ndax su ngeen ko defee seytaane wéttali leen, moo leen di ñetteel. Waaye est-ce que la tax ñu mën a jàpp nit di ko dóor ay yar wala ñu koy salab, est-ce que loola am nañu firnde ci ne loola am na? Dañ ciy teg bët rek, dañ ciy teg bët rek soog a nangu ne loola am na. Tant que teguñu ci bët loola moom duñ ci sukkandiku ci tëju nañ ci biir néeg rek dañ leen di déedéet. Loolu moom du sharia, wérul, ay wax yu dëng la yoo xam ne amul maanaa. Kon xanaa kon Sénégal dañuy jàpp ñépp nag kon rey leen. Patron bi nekk ci bureau, secrétaire bi ñëw fëgg dugg ci bureau bi ne yoot buntu ba tëj, xanaa dañ ko war a rey moom mook secrétaire ba. Xanaa yow mii nekk ci bërëb boo xam ne bii da nga faa wéet ak koo xam ne kii bokku leen ndey bokku leen bàyyi, du sa koj aramalte, te situation boobu prêté wu ci ngeen mënoon a def lu dul noonu, xanaa yët dañ leen war a rey. Dama ni nañu xool sharia Yàlla bii ba xam nag nan la ko waxee, bañ cee jàpp doomu aadama yi di leen tàbbal fu fokk bokkul ak fa ñu nekk. Li jara rey nit nañ seet ndax moom moomu di wax, ndax moom jaaru ca wax ji, foofu la nekk. Bu ko defee nag man sama kàddu yu mujj mooy Sonko moom na woytu boppam, Na xaar nag lu ne, na xaar lu ne, te defe naa ne noonu la ko waxee woon. Defe naa côté boobu moom leer na. Bi ci topp may wax njiitum réew mi, moom mi nga xam ne tey nag yaakaar naa ne bu mbir mi àggee fenn fi, su ko neexoon du fa àgg, ndax ñaata dossier la wax ne moom la teg du kuddam. Kon nag na jël kuddam teg ko ci bii, su fekkee ne bëgg na jàmm, na ci sotti ndox mu fay. Ndax nag waxoon naa ko ne géwél bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb, waaye buurit bu reppee ci xare lu ko géwél jiin mu xeeb ko. Sonko du Khalifa Sall, yaakaar naa ko. Yaakaar naa ne Sonko mii du Khalifa Sall. Boo yaakaaree ne danga ciy dugg rek génn ci nag, un homme averti en vaut deux. Moytul sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.